Li ma dunda dafa metti. Suma yaay, xam nga lu ma doon wax? Time boobu maa ngi feebar, suma yaram bi jeex takk, mënuma xam lu xew. Mu naan ma nga defar sa ŋaami muus yi. Lii la ma doon wax, ŋaami muus. Xam nga nga feebar, sa yaay war laa jàppale, di la aji, di la, ñun aji lañ koy wax, xaw ma.
Di la xas.
Di la xas. Ku man suma rakk bu jigéen boobu joojo, moom benn bés ma ñëwoon Gàmbi noonu de. Bi ma ñëwee, moom mu ñëw taxaw, bés boobu sax may naa ko xaalis, mu ñëw taxaw ak man di photo yoo xamante ne muy téye suma cati sikkim bi nii, comme maanaam su ma deeyoon rek. Ñoom jamono boobu ñu ngi xaaroon ne kii léegi tey mu dee, su dee rek ñu jël photo yooyu def.
Mooy kan? Kii?
Mooy kii, mooy Joojo Jaxate, mu ngi Espagne.
Commencé woon na la lekk boobu yaa ngi dund?
Ah?
Dala commencé woon lekk fekk yaa ngi dund?
Fekk maa ngi dund. Joojo léegi mu ne ma laka léegi joojo bés boobu mu commencé di photo ak man. Si laa oo suma benn waaye, ma ne ko booy, mu ne ma naam, ma ne ko mère baa ngi nii ak suma raka bi ñu ngi toog, waaye suma raka bi mu ngi photo ak man, photo yoo xamante pour ëllëg su ma dee yoon, su ma ne këlëb dee rek mu jël loolu def ko kii statut. Waaw, naan ni suma mag bi woon ni ko na fii génne na fële. Moo tax olof daf fi wax benn baat boo xam ne nit yi dañ koy wax waaye duñ koy bàyyi xel. Xam nga mooy lan? Li olof naan doma rey la ba pare jaale la. Waaw, doma daf lay rey ba pare jaale la, dàqa si jooy. Soo ñii loolu la ma ñii dañ ma coup d'état woon ñii, man dama jeexaloon may la man dama de xam nga ba pare benn affaire daf ma doon dimbale, ma gëmoon ko si Yàlla. Dama de wax ne su fekkee man Yàlla, su fekkee ne man suma waajur ak suma famille, yow yaa wax ne ñu taxaw leen, te ku leen taxawu te tooñuloo tam di nga am jaama. Ni nga si génnee woon yonenti Yàlla Yusuf si loxo ay mbokkam, man di nga ma si génnee. Man lii laa gëmoon. Yonenti Yàlla Yusuf taarixam daf ma joxoon lifin, daf ma dooleeloon, daf ma yokkoon suma gëm. Ma xam ne lii comme que man tooñu ma, man dañ ma tooñ, déedéet, Yàlla du farle ku tooñ, loolu du am. Man lii laa doon dundee nag. Ba pare dafa am benn baat saa yu ma doon jéem a kii topp alxuraan rek, ma dégg inna Allaha ma sabirin, mu ne Yàlla mu ne ñi muñ ñooñ lay àndal. Man maa ngi muñ lii at yëpp, maa ngi muñ. Suma jabari liñ ëmba ëpp nañ 20 ëmba, ku ëmba ëmba bi yaaxu, ndekete yëpp a ngi si biir kër gi.
Ah ouais?
Ku ëmba si kër gi ëmba bi yaaxu, ku ëmba si kër gi ëmba bi yaaxu, ndekete yëpp mu ngi si biir kër gi. Def naa lu nekk, du saraxi xar, du saraxi béy. May la li ma génnee si saraxi xar ak béy, suma waa ji su ma ko saamoon fii, xanaa ñi nekk si live bi yëpp ku nekk mun a am benn. Waaye Yàlla bi nga xamante ne dara tey ko, bi Yàlla paree last minute, last minute bi nga xamante moo nekk liggéey ganaar bi mujjee def noonu. Last minute si la ma Yàlla doga woon bunta woon ma suma sarax, ma def suma sarax.
Yàlla feeñ si ay gént.
Waaw, si la feeñ ci suma génta, ma def suma sarax, dem gis li may gis.
Ah ok, yow si ay gént la la dikkale, yow génneel sarax.
Wa comme ni ma koy waxee, may la suma place liggéeykaay laa nekkoon, nekkul guddi sax. Suma place liggéeykaay, soo gisee ma naan comme génta, xaw ma nu ma ko mën a firee, comme lu ñëw rek.
Xalaat, waaw.
Waaw, comme xalaat daal. Mu ñëw tegtal ma. So bi ma waxee sarax mi nag, si laa ko def. Man moo tax sax léegi ma su ma xomale ko, ma mel ni ko xamoon ba pare xomale ko ba xam léegi ne suma xel di ma jox ne gasal fii, gasal fële, mun am di nga fa fekk dara. May la bunti suma bunti kër gi sax dañ fa defoon ay galaaj, dinaa la yónnee photo yooyu. Ba gis nga nit yi doon ñëw si man, ma leen di njëriñ wala ñu may njëriñ, kenn ñëwatut, kër gi kenn du fay rombaat. Borom bitig bi, ñi nekkoon si bitig bi, bitig yooyu dañuy jékki-jékki rek tëj. Borom bitig bi moom dafa jékki-jékki rek, moom dafa tëj bitigam bi, bi muy génne sax taaguut ma, dafa génne rek dem. Waaye ba fan yëlee passé, on the 12 bi passé, le 12 bi passé, si laa yónnee waat foofu ne leen ñu gasal ma foofu, ñu dem gas fa, génne fa ay affaire. Ma ne waaye lii moo tax kañ bitig bi kenn du fi doon nekk. Soo da nga ba pare lamp courant, kër gi yëpp dafa am courant, waaye ñoom dañ demoon ba lampi kër gi yëpp lañ fay, nekk si biir lëndëm bi di def li ñuy def. Ñoom li lañ def, lampa yëpp lañ fay ba ñoom biñ génnee, man si laa doog a defaraat lampa yi. Man lampa yi fayoon nañ sax, waaye dinaa xool nii, waaye du may xam ne sax kër gi ndekete ndax musoon naa fi def lampa, du ma koy xam.
Léegi yow bi nga gasee gis téere yi. Boobu sa yaay mu ngi ci kër gi, nee nga yaay kan moo fi def téere yi, laaj nga ko wala?
Dégg li ma la wax, ma ne la dama laaj maire bi bi may gas, may la mu ngi toog, vidéo boobu dinaa la ko yónnee.
Waaw, bi ngay gas mu ngi gis.
Mu ngi gis, mu ngi toog di jàkkaarloo ak man.
Ngay xaawi sama sutura.
Aha, paa bi tam muy
moom moo la waroon wax waaw lii kan moo ko fi def ak lii pour lan la.
Yeex na tak bu moo tax ma ne borom xel laay wax la, xanaa suñ ko defee sa doom di nga ne laa ilaha illallah, lii fan la jógee, kan moo fi def lii, dugg na fi, génn na fële, nga jàppale ma. Ba saa si Yàlla tey kenn waxuma ceeb bi tooy na wala wow na. Ba saa si Yàlla tey lu dul wax yu ñaaw yi ma si wax, ay sa biir bi joojo moom moo ma wax loolu. Yow sa biir bi dara nekku, sa yaram, sa kaw yaram bi moo rafet rek, waaye sa biir bi dara nekku fa.
Kan si kii sa rakk bi?
Mooy kii Joojo Jaxate.
Bu la waxee sa biir bi dara nekku si, mooy maanaam est-ce que yàquñ sa suuf bi yow léegi?
Waaw, noonu la demee, foofu laay wax.
Mooy sa kii bi fu mu ne nii.
Di mooy suma biir bi. Suma biir bi jaxasoo na. May la dégguloo li ma la wax si wax bu njëkk, may la suma butit yi dañ ko takkoon. Man xale bu ndaw laa, enukati kii laa woon, wëñ xaw ma naka ngeen di waxee.
Dama doon enu ay poids ponkal, foo ma gis dooma ñemee wax naka su dul noonu. Suma yaram bi yëpp jékki-jékki jeex takk, suma biir bi, suma gis nga suma entraînement bay suma yaram bi ñëwaat yëpp mel ni kii manque boo kii rek, manque rek ba pare kii peeralaat ko. Noonu laay def. Su ma doxee tuuti soona, étage sax mënuma ko éeg, troisième étage, deuxième étage mënuma ko éeg. Ba après dama waxoon suma jabar bi, ma ne ko léegi man mënatuma dëkka si kii, si étage, nañ dëkka foo xam ne comme néeg la nii rek. Te léegi loolu pour màgget yi la. Waaw, da ngay sonn. Yow xam nga Europe bi fii ay néeg day am, étage day am. Dama dem ba nga xam ne ma ne ko si néeg yi si suuf loolu laa mun a dëkka, waaye lii mënatuma ko. Xale bu ndaw, su ma tëddee du may mun a nelaw. Su ma tëddee fan yële passé bi ma leen génte, loolu yàgg na sax, at yële passé, kii lañ jël kii 11 11 li 11 nappeekaay jën yooyu, dañ ñëw xoj ma si suma baat bi. Soo buñ ma xojee, man nag loxo nit laa gis, waaye gisuma kanam bi, waaye xam naa ne loxo góor la parce que montori góor la takka. Yal na ma Yàlla jégal nag di, parce que Yàlla wax na ne comme loo bañ-bañ nit ki tam bu mu tax nga seedeel ko fen. Bugguma wax fii dara loo xam ne fen la. Léegi waaye si biir génta bi ni loxo paa bi laa gis, paa bi si boo xam kooku laa gis.
Léegi lii may gis nii daa mel ni morso bu weex.
Ak béjjén la, lii béjjén la.
Béjjén la.
Waaw, béjjén la.
Ñu lëma si lu weex. Ok.
Léegi biñ ma xojee noonu si biir génta bi, léegi biñ ma xojee, man maa ngi tëddal rek, biñ ma xojee léegi ma tëj suma boñ yi, dama ko keppalante, dama keppalante.
Lii ay fas la.
Lii ay fas la, lii yëpp fan yi la génn. Ba tey liggéey yaa ngi génn. Ba tey 10 ans ba léegi liggéey yaa ngi génn.
Lii yëpp ay bouteille.
Lii tam butéel la. Te gis nga xeer bi tam, xeer boobu tam liggéey la, dañ jëloon comme pontu yi ñuy daajee gaal yi, loolu lañ daajoon si biir xeer bi. Ba pare Waaw, xeer, waaw.
xeer bi, xeer bi nii. Lii yëpp yaa ko génnee ci kër gi.
Lii yëpp sëriñ demul fa, kenn demul fa.
Yaa ko génneel sa bopp.
Yii suma booy bi laa fa yónnee.
Kii kan la? Kii kan la ni père jekk sikkim?
Eh, man sikkim bi laay bañ a dégg, lii bale day la. Lii du sikkim.
Ah, baaba looba ngi noonu. Baaba baara gaaraas, baaba gaaraas.
Waaw, baara garage, moom si garage bi lay liggéey.
Mais est-ce que du baaba moo leen pousse ñu def la lii tamit?
Man xaw ma ku ma si, xaw ma ku leen pousse de, waaye maire bi la, paa bi la ak joojo, te ñoom si seen kàddu parce que paa bi
Léegi sa frère yi ñoom amoo ñoom problème, parce que ñoom nee nañu ñoo ko gas suul, mais xamuñoo lan la.
Waaw, comme man aw ma, man jàppee ma leen problème, waaye ñoom ñu ngi am problème. Xam nga luy waral luy olof laay wax noonu de, xam nga luy waral problème bi? Ñoom dañ leen njëkk a, comme li ma la wax si anglais, li anglais di wax divide and rule, ñoom dañ leen njëkk a xëccagum, xëcca leen si seen boppa. Léegi da ngay gis ne man dama siy wéet, du ma am ku ma jàppale.
Dañ leen nawtal si seen bopp.
Waaw. Moo tax ñooñu du may wax ak ñoom. Olof borom xel yi laay waxal nag. Ku déggul suma wax rek, man kontewu ma la si nag, foo mun a xalaatee nga xalaate, waaye man borom xel yi kese moo tax may wax. Parce que man li ma wax fii, dama ne ñoom su fekkee wax naa fen, ñoom nañ ñëw léegi ñu dugg si live bi. Maa ngi yore ñaari kaamil su ma nekk.
Waaw, ñoom moom xam naa dinañ seetaan live bi. Xëy na tamit li nga leen accusé doy na waar bi peeru doy waar, rawatina kii nga xam ne est-ce que am na jëkkër saraq bi?
Kii si boppam, ma wax la kooku si, gis nga kii si boppam, moom ak suma yaay ànd nañ pour rey kii jëkkëram yaayam. Suma yaay mu ne dafa demoon pour rey lu kooku yaayam pour suma raka bi mun a toog si sëyam.
Waaw, déet waay.
Billahi wallahi tallahi.
Raq bi moo la wax loolu, mu ne mook sa yaay àndoon nañu si benn
Déedéet. Déedéet, déedéet, moom waxul ma loolu de, moom waxul ma ko de, du ma ko tuumal nag. Man dama bëgg a loo xam ne su ma moom su ñëwee di
Daa am ku la wax ne sa raq bi ak sa yaay dem nañu si benn nit pour rey goro kii.
Waaw, pour kii mun a toog si sëyam. Te man suma yaay moom de, moom suma sëy daf koy tas rek, juróomi sëy, juróomi sëy, moom daf la koy wax ne la sa sëy bi dinaa ko tas. Te daf koy
Sa yaay si boppam dalay wax loolu?
Day wax loolu jaxran.
Naa ñi nga takkoon neexu leen.
Juróomi nit, kan moo lay neex?
Xanaa duñ ko toggal lu neex tamit.
Yow joxeloo dépasse bu mut sëkk, saaku ceeb doo jënda, diwtiir doo jënda 20 litres, diwlin 20 litres teg, kii soble saaku, jimbo ya kii carton. Man li may wax du fen de, su fekkee am na ku nekk fii dina la wax ne li muy wax noonu yëpp dëgg la. Moo tax may la man li ma am si seede du jeex, du jeex. Ñi nga xam ne Yàlla moo waxu, man li may wax sax dama ko wax pour leer, bu ma kenn farleel. Képp ko dama bëgg képp ko xam ne yaa ngi wax, nga wax te Yàlla rek tax, nga xam ne ëllëg dinañ la ko laaj.
D'accord, léegi tegal foofu sa baaraam, dinañ ñëwaat parce que ñi bëgg participer dañoo bëri, mais yéen ñi doog a ñëw ne récapit récapit, da ngeen di doon xaar ba ñu terminer ñu mën a récapital lu jot a am. Pour yéen ñi doog a ñëw, tapoter leen live bi, après ngeen wax seen xalaat. Genre la baronne bi, yow xamu ko sax lu xew nga ñëw yëg, donc mu ngi noonu, mais amul solo. Lu jot a xew mooy waa ji si kaw Gàmbi la dëkk, Dëkk moom ak famem. Famem mooy yaayam ak ay frère am ak ay sœuram. Papam dafa génn àdduna. Si noonu si la xamanteeg benn nasaraan tubaab bu jigéen, daal di nobanteeg tubaab bi. Tubaab bi daal di koy proposé: ñëwal ñu dem Europe, ma yóbbu la. Moom nag, wax dëgg fa Yàlla, ba ko tubaab bi ne kaa ñu dem Europe ma yóbbu la, dafa gestu gis seen kër gi ñu dëkk taxu ko jag, ay baraak la ak ay ardoise, kër gi demeewu ko noonu. Moom mu ne tubaab bi: mënumaa dem jamono ji bitim réew di bàyyi sama yaay ci condition yu mel nii, ndax sunu kër gi jagut te bu nawet ñëwee sama yaay dina sonn. Si noonu si la jékki-jékki mu toog ak tubaab bi, peut-être tubaab bi jox ko xaalis, leeralul foofu. Si la dem jënd kër, tabax ko bu bees tàq, étage ko, daa di génnee yaayam ak sëram ak famille bi yépp ca baraak yaak ca ardoise yi, ne ñëw leen sanc fii. Ba ñu sancee fii, si la ne tubaab bi: kaay ñu dem, comme bàyyi naa sama yaay ci taax bu bees ak sama famille, bu ko defee man ma dem fële, lu ma liggéey dépense di leen yónni, parce que njaboot, nit koo gis njaboot ko sonal. Si noonu mu ñëw bitim réew, bàyyi yaayam ak ay frère am ak i sëram ci kër gu bees pour bu mu jëndal boppam. Ba mu demee bitim réew, commencé di feebar, biir bi di gonflé, yaram bi di métti, muy joteeg ay jabaram ba takk na juróomi jabar, day fase rek. Mu dem ba ci biir nag, affaire bi di ko géntulu, di naan lii dañ la ko def, dañ la ko def, ba finalement mu jékki-jékki génnee sarax. Si la ñëwaat ci kër gi, ñëw di gasal boppam, di gisal si boppam ay téere, mooy téere yi ñu leen won, ay gàllaaj, ay béjjén ak ay mbóot ak lu ne. Léegi ba mu koy gas nag, yaayam a ngi toog, yaayam di ko naan: sama sutura ngay xaawi. Te yaayam waroon na ko ne waaw, ku def lii? Ndeke finalement yaayam ci boppam bi ko jur, ba moom mi mu yërëmoon yaayam ba jëndal ko sancu bees, yaayam googu moo ànd ak sëram bi daa di jël frère am yi ñu gas foofu ñu suul. Moom it loolu métti ko vraiment, mu joteeg tey ak yaayam, joteeg ak sëram, ba tey fu mu ne nii gis ngeen jommi na jomet, parce que dafa gis ne que moom yërmande bu mu amoon ba jëndal yaayam kër, ba def ko ci biir kër, ba dem bitim réew, keneen moo ko waroon mën a liggéey ba mu doon yaayam ak ay sëram. Ci diggante bi tamit yaayam am na beneen borom kër ku bees, yëgaluñ ko ko, moom musut yëg ne yaayam keneen jëlaat na ko, te moom papam dafa gaañu, te moom mooy taawu kër. Pour moom si respect waroon nañ ko yëgal ne mère bi kat am na keneen ku ko jël, yëgaluñ ko. Ba mu ñëwee si kër gi fekk na fa paa bi, tëbal na paa bi, ainsi de suite. Donc noonu la fa demee. Pour yéen ñi doog a ñëw, loolu lay expliquer nii, dañ ko liggéey jaxase kook ay jabaram, fase na juróomi jabar, nee na leen 20 doom ëmb, jabar yi am day yàqu ci kër gi. Coow li nee na kur fu ne ni yaayam nag génn na kër gi nga xam ne mooy étage ba, daal di dellu ca néegu baraak yaak ca zinc ya fu ñu cosaanoo, muy seen kër papa. Ak sœur bi tamit gàcce dal na ko, génn na Gambie, daw na, mu ngi Espagne. Donc loolu la doon expliquer, mooy rakat bi. Yaakaar naa ne déglu ngeen ko. Lépp si bu dee am na loo bëgg dolli lu ndaw rek, nga daal di may ñeneen place, ñu ñëw si fidélité. Loo bëggoon dolli lu ndaw rek.
Déedéet, man li ma ko doon wax, xaw ma na dégg na ma foofu noonu, mooy kër bi. Man yëfi kër bi rek moo téye suma bopp bi.
Dégg na la, pour mu jaay ko.
Waaw, na jaay kër bi daal, foog naa mooy lépp te daal.
D'accord, d'accord. Jërëjëf, jërëjëf, merci. Fidélité, ubbil sa micro. Merci. Bisimilah, fidélité.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp.
Ñu ngi doon ziar gars yi, ñu
Waaw, di wax bu baax kooku nag, di ko yërëm lool, macha Allah. Waaye muy wax rek alhamdulilahi rabil alamin. Comme moom li olof di wax, ku lelu moom dafa lelu, maanaam waajuram bu jigéen dafa xam dara, mais dafa am foo xam ne boo fa tolloo ci ku mel noonu, boo ëmbee ba ba ngay wasin, ba ba ngay nàmpal, ba ba ngay feral, boo doxul ci loolu, doom jooju day lelu, du ci bokk. Mais mënul, du nit ku nekk rek boo nekkee ci, xawma nuñ koy tuddee ci olof sax, ci mbir moomu, du sa doom yépp ñooy jël, déedéet. Am na ci ñoo xamante ne Yàlla moo leen ciy génnee, dañuy lelu. Ku góor kii dafa lelu, moom bokkul. Mais nag kër googu ñuy wax naan ko mu naan na ko jaay ak na ko kii, lam fa def loolu yépp, kër moom lu ñu fa mënti def ci àdduna, toogal ci diggu kër gi, nga wut fourne bu ànd ak këriñ, nga togg fa sombi bu weex tàll ci kaw fourne bi ak këriñ gi. Fa nga ko toggee, nga teggi ko, teg ko ci suuf, yekkee ko fa nga ko toggee, woo ay xale yu xamul dara, nga sarax leen ko, defar ko ba mu neex, nga sarax leen ko fa ñu ko toggee. Bu ñu raxasoo ba pare, nga jël ndox mi, am nag loo ca wax. Bu ko laajee Jóob xaas, xam na li may wax, dana ko wax lam cay def, mu wërale ko ci kër gi. Dara, lépp lu fa nekkoon day toj.
Moom nag yal na ko Yàlla dimbali, làq ko fu yàq yeggul. Am na chance ba génn na ci, bokk ci. Waaye nag di ko waxaat rek ne ko bu mu ragal, ndax ndey ndey la, mënoo fexe ba ragal sa yaay, ba ragal ko ba bàyyi ko, mënta nekk. Waaw, fi mu nekk nii moom lu bu amoon 100%, mi ngi ci 30%. Mënalatu la dara, dootu la mënal dara ila abat. Jeex na. Fi mu ne comme nit ñi dégg nañ ko yii yëpp, dootu ko mënal dara. Moo tax nag ñuy wax naan nit tamit, gis nga jànq bii mu taxaw, rakkam ji ni mu rafetee nii, ku ko gis rafet na, jekk na, te kenn xamalu ko dara. Moo tax nit dees koy seetlu, nit dees koy seetlu, comme li ko Jóob xaas wax nii rek. Même sa lal bi ngay tëdd Europe, jëndal ma ay doomi laaj, juróom-ñaari doomu laaj, bu ko xolli nga tasaare ko ci matelas bi yépp, lal sa lal di ci tëdd. Danañ la wër ba àdduna tukki duñ la gis. Laaj foo tollu dee ko yor, di sànni sa néeg, del sànni sa ron lal. Waaw, sa coin néeg, jëlal sel rouge bi di sànni ci sa coin néeg bu nekk. Lépp loo xamante ne sa wërsëg la woon bu ñu téyee, day commencé di fet. Boo amee repère, da ngay gis bés bu nekk nga gis sel bi di commencé wàññeeku. Mu mel ni dañ koy lekk. Loolu noonu moo lay mooy sa njiglaay. Defal loolu. Kali, merci waay ci guddal.
Jërëjëf maman, jërëjëf. Baro la baron, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kali, baa ngi lay ziar. Man ngay sànni xeer léegi, dinaa la sampal live de. Bu ma nee rek am na ñoo xam ne ñu ngi naan lu xew.
Ah, dama xam ne Xamagoo lu xew rek nga daw si ñëw ne caag toog te yaa ngi ne xaw lu xew.
Du man Ah, loolu mooy yàq gaawantoog yàkkam saa yu nu amee doom rëcc am caw yoon. Waxuma man de, di daam ñu doon laaj lu xew, man la recapté leen pour ñoom ñu xew.
Bismillah. Ah, ok.
Parce que man bi ma déggee benn moo, déggaat benn moo rek, barke Alxuraan, xam naa li xew. Gis nga ñun africains yi, rawatina sénégalais ak gambien, suñu jikko la, maanaam xarfa fuufa dañ ko gëm ba dañ naan dëmm dëmm, diw dëmm la, diw dëmm la, alors que dëmm bi gën a garaaw mooy dëmm bi nga xamante ni da lay jur, mooy dëmm bi nga xamante ni da ngay bokk ak moom ndey ak baay, mooy dëmm bi nga xamante ni day nekk sa ndijaay wala sa bàjjen wala sa tànta di suul di sulli. Dem nañ ba ñun africains yi, rawatina sax man sénégalais yi laa ko sañ a wax man, ndax man sénégalaise laa, non sama congolaise laa, léegi laa tuub nekk sénégalaise. Ñoom ñooy ñoom ngay dugg ci kër. Li muy wax nii dama ko xam de, je pèse bien mes mots, en cause de connaissance. Kër nga nekk ci kër, këru famille, heure boo wàqatee génne butéel, heure boo wàqee génne fil, heure boo wàqee génne jaasi. Sénégalais, africain moom moo la yóbbu Togo, te Togolais bi xamula kali pour liggéey la. Da ngay dem Togo, ñun la yow yaay laa baroon Seck, pourtant indi nañ fi sa tur. Kan moo la fa yóbbu? Du Togolais bi, sénégalais bi moo la fa yóbbu. Nga dem biir Gambie googu waa ji dëkk, ñu fekk fa turu Californie, ñu ne kan moo ko fa indi? Gambien bi yóbbu la fa, sénégalais bi nga xamante ni sa mbokkum sénégalais moo la fa yóbbu. Loolu suñu jikko la, dañoo xam lu bon. Bu ñu naan dëmm, man gëm ma dëmm, mais dëmm bi ma gëm mooy dëmm bi lay yàq, dëmm bi lay rey, dëmm bi lay rey ba pare jaale la. Mooy dëmm bi nga xamante ne nii dala yóbbu guy daagu daan, dala yóbbu guy salaan, dala yóbbu guy mbët, dala yóbbu ci guy yi, day sàkki sa peeru daal, da lay daaj pont, dina la daaj marto, foo toog sa bopp di metti, sa fi di tëf tëfi, sa xaaju bopp di metti. Du kenn lu dul ñun africains yi. Te bu ñu waxee ñu dañu gëm Yàlla, dañu gëm yonent bi, gëmuñu dara, dara gëmuñu ko dara ba booloo jeex. Gis nga boo naan 99% musulman sénégalais xawma lan wala Gambie, barke alxuraanu karim, ñi ci nekk jullit 100% dañ leen di compter. Te koo ci wax mu ne damaa bëgg a dem Màkka, koo ci wax mu ne damaa gëm rasulillah, koo ci wax mu ne damaa gëm Cheikh Tidiane, koo ci wax mu ne maam borom Touba, te lu ci bon lu bon rek la ñuy dox. Da ngay gis doomu kali mën a jàng, dàq jàng ca école ba, nga fexe ba sàcc mi gëm yóbbu ko ci sëriñ bi ni fexeel ba xel mi bu ci jàng nekkati, fexeel ba bu mu amati yoo awati yoonu école ba. Dëmm yi ñuy wax nii, man ay dëmm yi gaw ma ko de. Dëmm bi gën a dangereux mooy dëmm bi nga nekkal muy gas di wàqi di suul di la kar di la kar karaatoo, booy rendi xar sax boo gasee génne butéel. Li muy wax nii dama koo xam man, je pèse bien mes mots. Du ma wax nag ndax su ma waxee wax toj toj, mais li muy wax nii lu am la. Nañu bàyyi kër jàmbur yi ñuy wàqi di fa suul, nañu bàyyi kër jàmbur yi ñuy war di raxasu di ko fa sotti, du dëgg du yoon. Ak di la bëgg a lekk, nañu nekk ay nit tey def ay yëfu nit. Ku bëgg a lekk, lekkal ci xar yi, xar yaa ngi fi pour ñun la, nag yaa ngi fi pour ñun la, ginaar yaa ngi fi nooy nepp pour ñun la. Nañ nekk ay nit. Li mooy wax ci.
Jaajëf, dinañ ci ñëwaat incha allah. Avocat, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum Kali, ziar naa leen.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Doole ziar.
Di ziar ñëpp ñuy seetaan live bi. Man de Barth mi dama koy masaw encore comme ñëpp, Aussi man duma ko conseiller mu jàpp yaayam, duma ko conseiller mu bàyyi yaayam, ndax fi mu ne ni kii dafa soxla psychologue, ndax dafa nekk ci traumatisme, ndax li mu dund dafa métti, liñ ko def dafa métti, dafa soxla faju, dafa soxla kuy dalal xelam, ndax nu muy waxee rek da ngay xam ni kii xol bi métti na ci yaayam ak fameem. Donc nit bu tollee foofu doo ko conseiller ni téyel sa yaay, mais na dem seeti psychologue bu koy dalal ba xelam dal, faj ko ba pare. Amaana dans l'avenir, ndax nit ku jullite la, dama dugg page am xool alxuraan rek laa gis ci page am, alxuraan rek laa fa gis. Kon donc moom xam na li Yàlla wax ci wayjur, xam na li Yàlla wax ci ak wayjur ak doomam. Kali wayjur yaay day amal doom àq de. Bu ñu gis ni yaay moo ñu andi ci kaw suuf, dëgg la moo ñu andi ci kaw suuf, mais am na nu muy mel nga nekk yow kese sans yaay moo koy gën. Kii tey foofu la toll, donc xam na lu ci ak wayjur, mu dem faju ba xelam dal. Xëy na dans l'avenir bu Yàlla guddalee fanu yaay ji, Yàlla guddal fanam moom mii ak ay sëram yi, àdduna dina dem ba mu jéggal leen. Mais pour le moment fi mu toll nii tembe, kii dafa soxla psychologue bu koy faj d'abord, ndax li mu dund métti na. Li ñuy li lañ naan bu nit doon taamu fu muy juddoo, wallahi azim kenn du judd fu bon. Nit di nga xool bu baax fu la neex nga ni Yàlla wàccee ma fii, mais Yàlla nag mooy dogal moom mii suñu borom bi subxanahu wa taala. Kon di ko masawu encore, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko aar ko. Mais man kër gi, mais comme yaay ji génn na kër gi, bu yaay ji génnul woon kër gi, man dama koy wax na bàyyeek yaay ji kër gi te wuti leneen, na leen bàyyil kër gi, mu bàyyi leen ko dem wuti leneen, ndax Yàlla moom Yàlla da koo sàmm, parce que sàmm ko moo tax tey mu dem ba découvrir lii lépp ci loo xamante ni da koo janeer, ay janeer la ko dikkee. Sarax bi muy wax nii dañ ko janeer, da koo janeer. Kon am Yàlla bàyyiwu ko, donc Yàlla ku mu bàyyiwul ku ne rek am na lu mu la dencal leneen. Na bàyyi kër gi, yaay ji na ko ko jox sax, bu ko mënee andiwaat ci kër gi na ko jox kër gi, mu bàyyi ko kër gi dem wuti leneen. Yàlla jeexul, Yàlla dina ko mayaat lu gën, ndax Yàlla fi mu ko sàmmee ci ay butéel yi ma gis nii ak luñ ko sampal lii, luñ ko gasal lii, luñ ko suulal lii, Yàlla sàmm ko ci lii lépp. Kon am na leneen lu gën lu ko Yàlla dencal. Na ko bàyyee yaay ji, bàyyee ko rakk yeeg ñooñu noonu, mu dem wuti leneen. Te di ko masawu encore, di jéggalu nag, bàyyi la nga jël ñeneen ñi ci live bi.
Waaw, sista may ma tuuti, man doguma la sax. Gis nga man affaire yi kër gi, man ñii dañ doon xëccoo ak man kër, man xaw ma ko woon, parce que suma yaay daf ma ko doon wax naan ma yow da ngay xëccoo ak kër ak da ngay xëccoo ak kër rek, waaye yow di nga gis. Waaye ma laaj ko, man ko meer, man kan laay xëccooyal ak man kan laay xëccooyal kër? Kër boo xam ne man maa ko moom ba pare, man yow yaa tax ma tabax ko, man kan laay xëccooyal? Ndekete ñoom ñu ngi doon xëccoo ñoom seen boppa, ñu ngi doon def seen def di xëccoo ak man kër. Te man jamono boobu amoon naa beneen kër boo xam ne dama ko bëggoon a tabax ba pare bàyyee ko fii. Man loolu moo ma jaaxal.
Fenkat nga yow Maajoor, duulkat nga. Loo fi wax yëpp duul la man.
Da ngay xaar da bala ñu wàccee la, da ngay teey bral rek ñu wàccee la. Da nga ne tu fais partie de ce problème, xaar ko ba mu pare bi li ñëw nga wax doucement, sénégalais yi déglu. Mais fenkat nga, duulkat nga moom, ma wàccee la te doo am foo ko waxee. Doucement rek. Dama gis nga commentaire nga ne si problème yi nga bokk. Newoon naa sama laay sànq, moom bu waxee famille bi am nañu droit ñëw fi leeral, mais bu la askan wi yëpp toogee presque 5000 personnes nga dugg fenkat nga, duulkat nga, nit ñi sa kaw la ñuy dal. Moom ba mu duggee fii saagawu fi kenn, dafa expliquer. Yooyu it boo ñëwee da ngay expliquer clairement lan moo xew, ñii di dégg daal di xam fan la dëkk féete. Mais boo defee nii rek dam lay wàcce te yaay tooñ sa bopp. Eggalil bisimilah, après Bili ñëw, après nga doog a ñëw.
Merci Kali, merci Kali. Def ko noonu rek, bu dee dañu nar daf ko nar a saaga nga wàccee ko rek comme ni nga ko waxee rek, na jàmm am.
Parce que nit ñi ñooy déglu.
Ok Kali, maa ngi wàcc nga jël ñeneen ñi. Maa ngi wàcc nga jël ñeneen ñi. Merci beaucoup.
S'il vous plaît, après bu leen yëgal kenn ngeen may Bili bu jeexle léegi. Frère, taxawal tuuti. Kii nu mu tuddati? Bili, ubbil sa micro nga ñëw, comme ça après ñu doow ñëw si kii doog a dugg. Moom nee na si famille bi la bokk, après ñu déglu version am.
Hello, assalamu alaikum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ne ko thanks a lot, man. This is my first time ma join sa lii nii nga éegal ma. So xëy na ma bàyyi woon gars yi tamit comme ñoom famille lañ gars yi jiital ba pare o.
Bu dee am na loo bëggoon participer, comme sànq ba léegi déglu nga, ñëwal nga participer après comme ça ñu ñëw.
So but in chicken, I'm very sorry.
Because of man, I heard it before, déggoon naa ko before, you know, te loolu ba tey dafa des suma bopp gi. Te yaa ngi doon wax sa time youth, time ba nga gën a nekk xale nii, am nga foo àndoon maire bi ngeen dem ginnaaw baara si benn maire boo xam ne I don't know. So foofu yéen a doon sànni ay xeer foofu noonu, if you remember that, if am I right, no?
Li nga wax di de man dégguma dara.
Yes, you are right, you are right, you are right.
Anglais ngay làkk xaw ma déggoo olof xanaa.
Yeah, no, bota lay waxal moom xam na.
Waaw.
Non, maanaam ñii di déglu tamit dañoo bëgg a xam te nga làkk olof.
Dëgg la.
Olof laa ko laaka, olof laa ko laaka.
Waaw.
Waaw, dafa doon laaj rek, dafa doon laaj.
Man dégguma te ñii di seetaan tamit déggul.
Léegi continuer.
So lu ma miin moom time mu gën a nekk xaleel moom balaa dégg affaire am si man tey dafa des suma xel gi, you know, because moom time mu gën a nekk xaleel moom am na fu mu àndoon maire bi si lu mu wax. So gars yi amoon nañ fu ñu demoon si benn maire, gars yi jotoon fa sànni i xeer, xam nga, something like that. So man am na loo xam ne tamit man jaar naa si comme similar things loo xam ne nag waaye nekkul affaire yi bopp, affaire yi nit yi nii, you know. Because man tamit man xam nga jaar naa si loo xam ne tamit xam nga kind of loo xam ne man niru lii niru na si suma jaar-jaar anyway. Lu métti la nag dee xuta wax. Waaye nag lu ma gënaloon moo nekk jaay jaay la, wante moom lu mu dem tout te moom nekkul ku ndaw, moom de nekkoon na soldat si lu ma jot a dégg si moom. Tukki na, struggle na tamit si time in Gambia. So loolu yëpp jaar na si, kon nekkul cuune. Kon am na loo xam ne tamit bu la dalee Yàlla suturaal la, def la borom boppa o def la borom xam-xam, nga dee gis yeena yi ak nu mu mun di taajoo rek, bul tooñ nga tooñaati tamit, bul la tooñ nga tooñaati, because Yàlla bu ko neexee du la faral, you know. Because that is man suma sañoon sa sista bi waroon upload nataalam fii nii, because moom borom jëkkër la, you know, te xëy na yaay la tamit, moom deful loo xam ne Californie yow pour man war woon sax nga wane nataali kii nii, because jabari jàmbur la, xam nga.
Xam nga man xaw ma jabar jàmbur la.
Waaw.
Xaw ma lu mu def.
Waaw.
Dañuy tirer lépp au clair.
Waaw, le populaire. Wante
Moom ba léegi laaj naa kii est-ce que am na jëkkër, xaw ma ko sax. Mais problème bi dañ koy leeral. Bu si
Amul jëkkër, amul jëkkër.
Xam nga tey bala ma xam nga tey Xam nga chicken bala ma tuuti, xam nga tey am na ko doon tooñ fii ba Yàlla teg ko nattu mu doon wax sa waajur bu jigéen lu garaaw yow Californie, understand nga?
Amul jëkkër.
Kii nu mu tuddati, foog nga may ñu quoi, vraiment maa ngi jégalu.
Waaw.
Waaw, foog nga may ñu quoi, parce que man j'ai pas compris fi nga bëgg a dugg ay couleur kii woon tooñ waajur bu jigéen du débat bi, maa ngi jégalu nag vraiment ah. Du débat bi.
Waaw, Very good.
Waaw, parce que lu ñuy débat mooy lu mu fi jotee expliqué, après ñu xool. Waaw, bisimilah, léegi tëjal sa micro. Préti, ubbil sa micro. Préti, mën nga présenté wu, yow yaay kan?
Asalaamaaleykum. Man la Maymuna Jaxate.
Waaw.
Tudda mama bokk ak ki nga xam ne su ma xamoon ne suñ bokkee nii la muy mel ni kon duma bu muy wax man maay soppaleku nekk duma reni ndeyam.
Lan ngeen bokk?
Waaye Su jiitu doon am, su jiitu doon njëkka
Non, wuyu ma.
Bu mu fi saaga waay.
Réccu du wees.
Ay kilifaay seetaan.
Waaw, wuyu ma Préti.
Ku suma deret laa waxal, du yow.
Préti. Préti.
Ndey ak baay lañ bokka, man maa gën a ndaw si famille bi. Man maay wax.
Yéen a bokk ndey ak baay. Waaw, xaaral tuuti.
Parce que ñoom amuñ jotam.
Waa Préti, yow ak waa ji yéen a bokk ndey ak baay. Dégg nga ko lu mu wax sa yaay ak lu mu wax sa sœur yi. Yow léegi expliquer sénégalais, gambien ak àdduna lan moo xew. Doucement nga doo ko saaga, nit ñi dégg lu xew.
Gis nga man su ma nekkee fii di wax, damay wax wax boo xam ne kii si àddunam dee sax moo koy gënal du ndax waaye lépp lu ma mun a wax mooy moom suma yaay lum liggéey depuis ñun balaa ñuy juddu, moom munut a xëy tey yàq ko, munu koo wax doma ba mu fexe nekk doma, même su dee doma la. Dégg naa ñii naan dafa ndóol, dafa nii, loolu suñ yoon nekku si na ndóol, waaye daal su nekkee doma, su ma fekkoon ne suma yaay doma la, su ko fexeelee mu rëcca.
Préti daa mel dafa am appel, kon ñu xaar ko mu ñëw mu leeral, parce que Préti nee na mook waa ji ñoo bokk ndey ak baay, kii mooy seen yaay. Ah, donc moom it mu leeral lan mooy problème bi. Bu ko defee ñii di dégg dinañu xam ndax Préti moo nekk ci dëgg wala waa ji. Mais bëgg nañ daal Préti leeral waa ji lu mu wax, expliquer est-ce que noonu la demee, mooy nekk na ci kër gi.
Ma ne demeewut benn noonu.
Waaw. Léegi expliquer nan la demee.
Gis nga kii Kii nii daf do waaw, baala ma may ma. Gis nga kii fenkat la, suma mag la, waaye fenkat la, duulkat la. Dinaa la ko wax, wax naa la ko si suuf fu ñuy nekku, dinaa la ko waxaat fii ba mu saf. Soo ñëwee nga def lu la saf, waaw.
Préti bu dee na ngay Allo, allo.
Kii lu muy sulli naan Suul sulli Dafay duul. Kii buñ fa toxoo ees moo doon dem. Baalal ma rek, dama mer, baalal ma rek, dama mer.
Non, daa am ñu lay woo wala lan sa téléphone bi.
Moo doon dem Andi ay bagaasam. Benn bés, xaaral rek man.
Pretty, da ngay def ndànk. Gis nga moom ba muy wax dafa leer naññ li mu wax. Yow da ngay ndànk rek. Sa téléphone bi da ngay def mode non déranger, nga xam ne ñii di la woo duñ la yàqal. Man dama la ubbil antenne bi, damay noppi, yow nga wax sénégalais gambien lan moo xew. Bu ko ndax day duul, bu ko wax day fen, parce que moom toogul fii mu wax waa këram kenn day duul wala day fen. Dafa ñëw mu expliquer clairement lan moo xew. Yow boo ñëwee di andi ay saaga, nit ñi duñu xam dëgg bi, te boobaa yéen la ñuy dal. Yow yaay mën a ñëw ne kii de ñoo bokk ndey ak baay, problème bi nii la demee, nii la demee, nii la demee. Sénégalais yi dégg, gambien yi dégg. Bu ko defee ñii moom seen nopp dinañ xam yaa wax dëgg wala moom moo wax dëgg. C'est tout. Ubbil sa micro nga def ndànk rek. Ok, man faraluma ko, faraluma la, dëgg rek lañ fi faral. Ubbi sa micro. Merci. Bisimilah. Yéen a bokk ndey ak baay, kii ñu affiché ni mooy seen yaay. Lan moo xew?
Kii ñu affiché mooy suñ yaay tey, mooy suñ yaay suba, te aka ñu see kontaan. Ooyee ko suñ yaay.
Yéen a bokk papa? Yéen a bokk papa?
Ma ne la ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, léegi lan moo xew?
Te réccu la. Ma ne kii lu muy wax dafay fen. Yëfi suul, man dafay fen bi moom mënuma koy génnee. Man ak moom fu ñu nekk sax, fekk nekkut live, dama koy wax te dafay fen. Kii daf doon dem, xolal, gis nga, dafay dem uti sëriñam fu munti nekka, ñëw teg benn bés. Su fekkee lu may wax amut, maa ngi taxaw jubloo penku. Yàlla na ma Yàlla xalak, Yàlla bu ma njëriñ suma yaay dara si kaw suuf. Moo dem uti sëriñam ñëw. Am na néeg bu nekk si kër bu mu tabax, puxus bu mu tabax, ñëw fu nekk mu gas suul, gas suul. Benn néeg bi, soo leen demee foofu ba tey, man dinaa leen wax pot bu mu fa dugal nu mu mel, te moom moo ko gas. Su ko naree weddi, ma xam ne kii fenkat bu ma koy ooyee dëgg la. Moo gas suul, maa ngi taxaw, loolu du ko miim. Fenkat la de, waaye xam naa ne loolu du ko miin. Beneen néeg bi ba si moom, néegi jabaram, moo gas suul fa poti diw, poti diw bi nu mu tudda sax, waaye kubéer bi kubéer bu rose la, kubéer bu pink. Maa ngi taxaw. Keyta la ma dee ooyee, Keyta moo gas suul yépp. Buñ jógee si loolu, man duma mun a wax yépp, cause man awma crédit bu may waxee yépp, nekkuma di use wifi, crédit laa nekk di use. Waaye saay bu live bi amee dinaa duga. Te kii mooy suma yaay tey, mooy suma yaay suba, mooy suma yaay gannaaw suba, te duma musa rusa toog fen taxaw ne mooy suma yaay. Loolu du musa am. Moom doomi xaraam bi moom na wax loolu su ko neexee, waaye bés bu jabaram taxawee pour tuur ko diwlin bu tànga, yaayam moo taxaw. Man mu bokk ak ndey ak baay sax taxaw ma. Kii moo dem fële.
C'est-à-dire, Pretty, Pretty.
Xaaral rek, man dinaa wax brief, I will explain briefly.
Pretty, Pretty, yu briefing wala leneen, da nga waxagul lu dugg suñu nopp. Yow yaa ngi ne doomu xaraam la, dëmm la, jinne la, doomu xaraam la.
Man waxuma la dëmm la, jinne la de. Su nekkee dëmm, man dëmm La.
Waaw, maanaam waxin la.
Man su ma nekkee dëmm, moom dëmm la.
Ñun lu nu bëgg xam Xaaral tuuti, Pretty, xaaral tuuti. Ñun lu nu bëgg xam, mu ne moom dafa nekkoon Gambie, sa yaay amul doole, sa famille amul doole, mu am ak tubaab, tubaab bi ne day dem bitim réew, mu ne ko déedéet, du ma dem bitim réew, foog ma yox sama yaay doole. Tubaab bi dimbali ko, mu ñëw, mu jënd kër, mu tabax, mu dugal sa yaay, sa famille yépp. Da ngay expliquer, est-ce que loolu dëgg la? Est-ce que loolu am na?
Ma ne Loolu dëgg la.
Nga ne am na. Bu amul, est-ce que après ba mu demee dafa ñibbi si biiram di métti, mu sulli?
Loolu dëgg la.
Da ngay expliquer nit ñi xam.
Déglu ma, loolu dëgg la, waaye xam nga lan la? Kii moo nekk góor boo xamante ni kenn xamut nu mu mel. Góor yi ñaari baat la, góor yi ñaari baat. Ndi man bàyyi ma rek ma wax, bàyyi ma ma wax. Fii wifi bi, connexion bi neexu fa. Ndi bàyyi ma rek man ma wax. Góor yi ñaari baat la. Dafay takka jabar, takka foos jabaram bi, ñëw ne waaw, won ko ne suma alel bi yaa tax ma am ko, waaw, teg ko si kaw, jël kooku teg ko si kaw. Kooku tamit jigéen loo ko won loolu mooy continuer. Kooku tamit jël ne waaw, kii suma jëkkër lu mu am man maa tax mu ñëw. Kooku tamit bugg a jël kër bi aaki moo ko. Ñu dem ba si biir, mu gisaat keneen, mu ne dafay takka jabar, mu takka kooku di leen jaxase. Su ñëwee si kii wax foofu lii, dem si kële wax fa lële. Waaw, suma yaay, oytu leen ko de, su leen joxee lii bu leen ko def, su leen santee liggéey bu leen ko def. Doom bu baax dina def loolu. Jabar yi si boppam ñoo ñëw toog waxaat ko. Kenn ki moom seytaane la, du ko wax, waaye kenn ki ñaareel bi daf koy wax. Suma yaay, Doom bu baax Californie, ma ne ndax doom bu baax dina def loolu? Yaayam su ko bañoon depuis bu mu nekkee xale lam koy rey, du taxaw fii di explain. Ñu jóge si loolu, mu dem fële ne le base uti sëriñ ba base, dem foofu noonu gis fa xale bu jigéen bi, langante fa xale bu jigéen bi si ku
Daal dugal ko lu leer sama nopp yi quoi.
Ku koy liggéeyal affaire sëriñ, mu ne.